03 03 moo leen di may seen revue de presse.
Dikkati naa muut baani mottu kaso mbaadu réew mi nag. Ci loolu la ñu fas yéene tàbbi. Tribune yéene kaay naan man tension, Aliou Tine ma ngay artu de, ma ngay artu nag jëmale ci régime bi. Jël na baaraamu joxañ ba naan leen yéen def leen tension. Yéene kaay bi dee média bi xëyee ma ko. Tribune nga naan man Aliou Tine ma nga naan leen kaso bee ngeen di ñaabar ñaabar jëma fa nit ña, da ngeen mujj dey mu daal di soppi nit ñi, def leen nag ay héros politique. Mbaa xam ngeen daa naan kullu fatlin lii nag ngeen di soppi gaayee nga xam ni yéen a ngi leen di tàbbil kaso fa Yàllaahu. Aliou nga naan leen di woo nit ñi, rawatina ay opposant politique, activiste bu wax ngeen woo ko, journaliste yi ngeen di woo ñoom it ca Division des investigations criminelles. Ma ne la lii dina yëngal démocratie réewum Sénégal. Fexe nag ba créer fi ay détenu politique. Aliou nga naan leen na gaaw libéré leen Moustapha Diakhaté, bàyyi leen ko mu wax xalaatam ci ni réew mi di doxee. Opposant la te opposant nag looloo ko desee. Bàyyi leen ko mu exprimer wu, wax la nga xam ni moom la sentir ci réew mi. Vox Pop naan maan Moustapha Diakhaté ma nga ca garde à vue. Walf Quotidien naan kon moo guñaa fier moo ko yóbbee. Vox Pop naan kon ma ñëw rek benn laaj, ma ne la Moustapha Diakhaté nangu ko tontu ba muy dem nag di wuy ji. Ma nga naan bu dee lii tax ñu wooma, nañ ma tàbbal kaso fa Yàllaaxu, yóbbu leen ma ci kanamu juge d'instruction, def leen la leen saf. Benn laaj ma ne la duma ko tontu, ndax lii ngeen may wooye ci boppam moo sérieux wul. Moustapha Diakhaté nga naan pare naa ngir faatu ca kaso ba, te lépp pare naa def ko ngir sama réew, ngir respect bu république bi, waaye tam ak i symbolam. Maître El Hadj Diouf naan nam ko waxee la ko defee de. Moustapha Diakhaté tontuwul benn laaj. Audition ba mani la 10 simili sax amu ko. Ña ngi ko topp naan kon lan moo tax nga wax guñaa fier, lan moo tax nga wax guñaa fier, lan moo tax nga wax ko? Source a naan man en tout cas Moustapha Diakhaté jàpp nan ko ci offense au chef de l'État. Tey jii dees ko defeere, mu war a janoo nag moom Diakhaté kaba yee rek procureur. Source a naan man tension, tontuwul enquêteur ya, waaye laata moo dem wax nag askanuk Sénégal naan bu dee bëgg-bëgg Pastef la delloo ma Rëbës naam, te bu amee bu ma kenn seet si. Tribune nga naan man Moustapha Diakhaté ma nga ca garde à vue, liberté provisoire ñu lankal ko Abdou Nguer. Thierno Alassane Sall naqarlu ab traque politique boo xam ne am na ci réew mi, joxoñ cag baaraamu tuuma Pastef. Mu Njaay Cissé nga naan dëgg-dëgg sortie Moustapha Diakhaté bii daal ajowul benn yoon benn convocation. Le Point Actu naan man en tout cas ña ngay offensé liberté d'expression ci mim réew. Mu Njaay Cissé ONG 3D naan Moustapha Diakhaté jarul woon sax woo ba garde à vue di ca tukkee. Lii nag fas nañ ko yéene def ab règle ci réew mi, ku wax loo xam ni waroo na ak la nguur bëgg ñu tàbbal la géej fa Yàllaaxu. Waaye ma nga naan tension. Tribune yéen kaay naan man tension de, ndax waxtu woowu réew maa ngi bëri jafe-jafe ba maar de Italie. Xoolal ma accident bii nga xam ne 6 nit ci saa si lañu ca faatu, ma nga am ca yoonu Mboro ba. Ñu ne déeta waay sleeping partnership ci pétrole ba gaz ba. Abdou Karim Diédhiou, président bu ay oil and gas, ma ngay naqarlu bu baax a baax entreprise locale yi nga xam ne daanaka dañ leen technique yi façade daal, ñuy duuta mbaay ak naxee mbaay, ndeke yoo ay intérêt gaa yu bàyyeekoo bitim réew lañ fi toogal, mel nii sénégalais la di sénégalais sénégalais lu te fekk ay intérêt bitim réew la ñuy liggéeyal di layam layami, rawatina nag yu gaa yu Singapour yii. Ma nga naan CNSL, gardien du temple, mbaadu mooy complice bu désastre bii nga xam ne moo am, te système bii mënta woon dox tant que complicité nag ay autorité amu ci. Yéen kaay bi naan man ñu ne déeta waaye waxtu woowu liggéeykat yi nga xam ne ñoo yëngu ca justice ñi ngi mer ba maar dey taali, te kat ñaabar ñaabari nan joxoñ ñoom it joxoñuk artu gouvernement gi, ña nga naan leen tension. L'info naan man ñu ne déeta waay secteur wér gu yaram daal di yëngu ba mel ni ndox luy bax. Ñu jëm nag ci grève yoo xam ne maar dey taali, préavis, grève, plan d'action, lépp a ca. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan waxtu woowu moom Air Sénégal nekk ci yëngal gësam goo xam ne fan lay teeree fi mu ne mooy laaj bi. Compagnie bi nag ñu ne ko dalal yéeg moom amatoo ci droit. Ñeent ci ay appareil am fas yéene riigu ci suuf dooree ko 24 ci weeru juin. Ay vol yu bëri boo moytul dees na ko annulé tàbbal géej. Compte Air Sénégal ba saisir nañ ko. L'évidence yéene kaay naan man ak lu mën a am, jàppal ni Sophie Gladima day niki tey jii dina janoo ak juge. Audition ancien ministre yu régime bu président Macky Sall fas yéene nag door niki tey. Waxtu woowu Direct News xëyee ma ak yokk gi nga xam ne fi mu ne soxnay réew mi moom la nu jël. Yéene kaay bi naan man tension gannaaw bulet ba nag gaa yaa ngay ñaabar ñaabari jëli vol di defi chirurgie nag ca bitim réew. Waaye Fi mu ne nag bakkan yaa ngi cay tàmbalee des. Am nag Sénégalaise boo xam ne faatu na gannaaw ba mu bëggoon defub chirurgie. Yéen kaay bi naan maan faatu googee ëmb na laaj yoo xam ni kan moo cay tontu mooy wax ja diggante Turquie ak Tunisie. Ña ngi koy jàpp ba maar day taali ndax njëg yu suufayee fa la nekk gën a yomb demit France ak États-Unis. Laaj ba ca nekk nag moom moo di ndax chirurgie boobee ñu leen di woo làqul nag trafic d'organe goo xam ne ña ngi koy def ci ñoom te xamuñu sax, ñuy sàcc seeni cër di ko jaay te yëgunu sax. Ndax nag ñenn ñoo xam ne xam na mbir mi ña ngay wax ne foie boo xam ne baax na mënees na ca am ba 300,000 dollar, rein boo xam ne baax na mën nga ca am benn pièce 150,000 dollar. Te fi mu ne jekk daal la ñu gis, xale yi gisuñu lu dul taaru. Ku ca dem ba ñëw ne ko fàng ci réseaux sociaux yi. Enseignant chercheur bii di Pape Moustapha Niang naan foofee nag la ñuy defee seen business di ca woo gaaya waaye di wane seenug taar. Te la nu nëbb moom moo di amul benn avantage boo xam ne am na ca, xanaa kay ay danger rek. Loo rafet rafet jàppal na yaa ngi ci danger goo xam ne maar day taali. Tribune Sport naan maan coow li moom moo di gaay yi def nañ ko. Sénégal nag nekk réew Afrique bu njëkk boo xam ne njëkk na am ndam ci Angleterre. Niki démb lañ leen daan 3 bal ci 1. Record yéene kaay naan leen very good. Laas naan maan fi mu ne gaynde yi fexe nañ daal ban fàtte fàtte lu maane. Sud Quotidien naan maan exploit dëgg la équipe bu Pape Thiaw bi def. L'Enquête naan maan exploit boo xam ne daanaka bu royal la, gaaye def ko nag ca Nottingham. L'Observateur naan maan footballu bànneex Angleterre Sénégal. Niki démb sunu gaynde yi am 3 bal, Angleterre am benn. Ismaïla Sarr dugal na, Jaara dugal na, Sabali dugal na. Ñii nag ñooy buuru yees yu City Ground. Pape Thiaw rafetlu bu baax a baax exploit bi nga xam ne sunu guerrier yii def nañ ko, waaye ndam loo xam ne ndamu groupe la ak sacrifice yoo xam ne def nañ ko ca. L'Obs naan maan bu ñii di gàmmu ñii di raas déem daal, waa ji dafa tëdd 2 atu kaso, génn daal dina xarit ba ko boole dinaa la faagaagal. Njëkk na ko faagaagal ca bët ñu àtte faji ñu ne déeta waay mu kojati ko jamat ko ay paaka daal di daw. Ibrahima mujj naa ñàkk bakkanam. Ay xaritam a ngi wër ex prisonnier bi nga xam ni moo ko faat te naan buñ ko njëkkee gis police dees na ko faat moom it. Ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm teendoog jàmm.
Jërëjëf, mu nekkoon Mantoulaye Thioub Ndoye ci li yéene kay xëy fësal, di ko jaajëfal bu baax a baax ci loolu.